Yooyu ndax tey amuñu beneen ouf de soulagement, ndax nooy waatuñu, parce que troisième point bi nga xam ne tukkee na ci conclusion ba, ñoom dinañ am li nga xam ne mooy seen réouverture dossier et aussi tamit dina am loo xam ne dañ ko def muy correction. Ndax tey kon am mënuñu jàpp ne mën nañu am beneen chance pour bokk ñoom ñi nga xam ne ñooy recalé yi, mënuñu jàpp ne su fekkee dañu ubbiwaat seen dossier boobu laata élection yi, te aussi dina am yoo xam ne dañ koy corriger, ndax tey mënuñu am xel même te fu ni dina candidat yi nga xam ne ñoom ñu Conseil constitutionnel validé dina am ñu ci yokk.
Mami, foofu tontu bu gàtt laa fiy tontu. Xam mooy lan? Gis nga, dafa am certain temps boo xam ni sénégalais yi manifester tuñ, tojatuñ, yàquñu. Boobu ñi ngi yeelu di yoot di xaar le 25 bi. Gis nga jamono bii ñu tollaat nii nii nii, sénégalais foofu lañ tollaat. Xam mooy lan? Dañ naan tekk ni patt di yeelu. Bu leen neexee nañu ubbi liste bi, intégré waat 18 millions sénégalais yépp. Sénégalais yi ñi ngi ni patt focus. Xam nañ ki bëgg réew mi. Xam nañ ki noppi ngir am détermination pour liggéey réew mi. Waaye xam nañ ki nga xam ni business politique dóorkat yi nga xam ni moom dañuy mbubboo turu politicien, seen mouvement quartier sax mënuñu koo gañe bay gañe benn gox wala benn région wala benn département. Ay la yéwén mooy bu leen neexee nañu intégré ñëpp, mais sénégalais yi ñi ngi focus, toog daas fanaanal ni pat di xaar date bi ñu leen di jàppal. Su leen neexee nañ intégré ñëpp ci liste bi, nañ def ñëpp ay candidats. Su leen neexee ñoom ñëpp nañ def ay coalition, mais fi ñu toll nii askan wi dañoo mature.
Fu mu toll nii askan wi dañoo mat.